Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Bis ban la war a faatu. Donc Selbé, man laa duma d'accord ak moom, parce que weddiwu ma ni gisoon na ko, mais elle devait appeler Daba Boye. Su fekkee ni moom elle se dit musulmane, parce que damay jàpp ni loo gis lu nekk dee nag kenn mënu koo fànk. Waaye amaana am na ci loo xamante dina dal nit. Ñoom des fois dañ naan la defal sarax nangam. Boo defee sarax nangam, lii mën naa teggeeku sa kaw. Pourquoi Selbé jëlu son téléphone, même bu amul numéro téléphone am, mu laajte le numéro de Daba Boye? Mënu koo réer, parce que Daba Boye homme nitu public la. Nitu média la. Numéro am du ko réer. Donc elle devait l'appeler, ne ko: "Daba, man kat lii ak lii ak lii laa gis, bu ma sañoon nga def lii ak lii ak lii." Waaye nag bàyyi ba jaañ dem ngay dóor ci watut wa, loolu moom du am benn sens. Te Daba Boye mi ma gis man, mi ma xam man ci boppam laa, man de fréquenté wu ma ko, waaye d'après ni nga waxee nit ko am fulla la. Pour man, am na ci loo xam ne boo ko waxoon, Daba de làmmiñam damu ci poos. Amaana am na noo ko doon waxee ne ko kat wax dëgg Yàlla Daba, gis naa lii ak lii, mais day xam ne c'est pour son bienfait. Am na ci loo xam boo ko waxee nag mën na laa attaquer. Mais actuellement, médecin après la mort, man laay gis ni Selbé moom la taxawee, c'est ça.
Dafa doy waar. Donc je pense que cadre décès dafa doy waar. Nit ay nit bu ñu ñàkkee li leen Yàlla mayoon muy seen doom, seen taaw. Je pense que boo ci dee wax sax am na beneen communication boo war a indi.
Effectivement.
Bu bokkul ak gisoon naa. Bon, je n'ai rien contre Selbé Ndom, je n'ai rien contre quiconque ci ñoom ñi nga xamante ne bi dañuy gis di wax. Mais anam bi nga xamante ne bi waxee na ko noonu, comme émission li ci jamono bi la te ay fait rek la ñuy analyser, dinañ ko analyser ndoo sax ak sunu ay internet, parce que ci kanam tuuti naa tijji ligne bi, ñoom ñu mën ci participer, ñi nga xamante ne bi ñuy ñooy seetaan émission bi. Dinañ ci joxe seen xalaat. Ñoom aussi dinañ ci joxe ku ci nekk li nga am ci sa xalaat ci ñi nga xamante ne bi dañuy gis ay dee. Li laay war a soli, boo gisee dara lu war a ñëw, génneel sarax bi. Wala nga woo nit ki comme Alaaji Mbay ni nga ko waxee. Ne ko génneel sarax nangam, parce que soo génnee am na lu war a ñëw ci yow. Parce que seq ngeen ko. Yéen a bokk liggéey bi. Woo ko mu ñëw, nga ne ko génneel sarax nangam. Dinaa ñëwaat ci Daba Boye, mais dañuy taxawaat ci dafa taxaw seetlu ci benn mbir boo xamante ne bii jot nañu xibaar ne oustaz Iran Ndao moom itam dafa nekk ci ay tolof tolof, dafa feebar feebar bu metti. Gravement malade la ñu wax. Donc ba ñu xëyee suba ak tey, réseaux sociaux yi ñu ngi koy partagé et puis ñu ngi àndandoo di ko wax moom oustaz Iran Ndao. Nee ñu nag dafa tawat, te oustaz Iran Ndao itam bu tawatee ba tawat ji toll foofu, yaakaar naa ni warul woon a mën a sax ne egsi ci dayo bii nga xamante ni dayo communication. Oustaz Iran Ndao ku feebar, moom moo lay jël en charge. Yàgg naa toog ci plateau boobu nga xamante ni moom lay woowee Grand Cœur,
Grand Cœur.
Di dimbali ay nit yu tawat, di dimbali ay nit yoo xamante ni bi dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Yenn saa yi mu woo kenn ci ay autorité, yenn saa yi mu woo ñi nga xamante ni bi ñoo fare ci réew mi, ku mën a dimbale loo am dërëm ñaar dërëm ki comme moom bu tollee fii moom oustaz Iran Ndao, laataa communication bi doon egg fii sax wala xibaar bi doon egg, waroon nañ koo mën a jël en charge. Bu fekkee ku ñuy évacuer la bitim réew, ñu évacuer ko. Bu fekkee ne ku ñu war a jël en charge ndax nag tawat day am naam ci jaam bi, waaye dafay bëri ay nit yoo xam ne ay célébrité lañu. Bu ñu tawatee ba toll fii, ñu di leen ketal ak di leen ñaanal, mu nekk mbir mu doy waar loo xamante ne bii loolu tamit El Hadj lu ñu war a def taxaw seetlu la.
Ok, loolu noonu dama koy ñaawlu franchement parler, comme li nga wax rek, parce que Iran aussi tamit am na loo xamante ne représenté na ko ci réew mi. Comme li nga wax, mu ngi doon amal émission bu solo bu am solo muy Les Grands Cœurs, nga xamante ne da doon dimbale ñi nga xamante ne dañoo tawat. Kon moom xëy na comme li nga wax rek, ba mu feebaree mënoon nañ ko jël en charge sans autant que ñu koy dugal ci réseaux sociaux yi ba mu siiw. Mais nag Sénégal, comme li ñuy wax rek, bala ñu laa dimbale fekk ni yow door nañ la ay yóbbu nañ la bàqee ba sëkk la ay lii, ci lañ lay door a ñëw dimbale. Ku ci nekk nag di ñëw yor làmmiñam di wax. Mais fan la war a mën a dimbalee, duñ la dimbalee foofu. Iran Ndao li mu liggéey instant bi waruñu woon toll ci moment bi nga xamante ne moom la internet bi di bind ne Iran Ndao ci loolu la toll. Franchement parler, Mu nekk loo xamante ne dañ koy ñaawlu. Di ko ñaan rek yal na Yàlla fëgg boppam ba mu dellu ci ay activité. Mu nekk nit ku baax. Man bi ma yëgee nouvelle bi depuis sànq maa ngi koy woo, mais téléphone bi day sonné, kenn décroché wul.
Kenn décroché wul.
Ñu ngi koy ñaanal suñu papa jooju.
Waaw, parce que ñun aussi jéem nañu rapproché même ay nit yoo xamante ne bi dañu jege communication am, mais bon, dafa mel ni aussi ba léegi c'est injoignable. Donc ñi nga xamante ne bi ñoo jege Oustaz Iran Ndao. Mais façon xibaar boobu la ñuy xëy di ko fësal ci subaak léegi, te itam lu doy waar la. Oustaz Iran Ndao nit la ku baax, nit la koo xamante ne bi Sénégalais yi dañu ko jox bopp, waaye moom aussi dafa bëgg Sénégal. Iran Ndao dimbali na ku nekk, El Hadji Mbaye.
Bamba. Sénégal du ñu may muuma.
Duñ may muuma.
Déedéet. Xam nga luy du ñu may muuma? Du ñu may ku dul wax. Ki ñuy bëgg a may mooy ki nga xamante ne buñ ko mayee mu taxaw mun ko wax. Xam nga dafa am loo xam ne dafa am, Bamba. Mooy Iran Ndao. Waxuma rek prêcheur gi mu nekk. Waxuma rek waaraate gi muy def, mais Iran Ndao divertissement plus waaraate lay def. Iran Ndao am na ñàkkul Sénégal koo xamante ni mën nga ko bégal na la benn ci côté humour, ndax moom waaraateem bu ne gis na ni muy demee, da lay divertir. Yàgg ngaa peut-être wàcc toog am stress, Iran Ndao nga jëlee ci xam-xam ci sa diine, mais aussi nga jëlee ci divertissement boo xam dina la fàttelu say soucis. Donc Bamba, qu'on se dise la vérité, dañoo nekk dans un pays boo xamante ni benn internet mi ngi koy wax léegi. Nee na Sénégal wanewu luñ bëgg. Gis nga, dama lay expliquer benn affaire. Bu ñu boo mënta taxaw ci kaw seen way leen, ñu ci bari duñ la may. Xam nga ku mën a may ay millions benn nit ci benn soirée, koo xamante ni lim la woo caaxaan la, yëfu àdduna la. War koo mën a Iran Ndao mi nga xamante ni par exemple même bu la ko laajul nga dégg ko, war nga koo mën a defal. Te nag bu ñu ko defalul, fayuñu ko borom, ah. Parce que toog na ba tàyyi Sen TV les grands cœurs, moom ak Ablaye Mbaye Peex, je sais pas, def ko. Mu doon des gestes yoo xamante ni noble la. Ñu gis fi ay cas yoo xamante ni yu garaaw la, ñoo xam seen situation catastrophique na ci feebar yu leen dal. Iran Ndao lijjanti ba collecté xaalis boo xamante ni da leen di faj, ñu yóbbu leen à l'étranger, ba mujj gi ñuy mujjee di sant Yàlla. Kon kooku en retour bu ñu ko delloowul loolu, fayuñu ko borom. Donc encore une fois, Sénégal nañu conscient waat, xam ni dañoo nekk ci, du ma toog émission bu ma rappelé wul ni dañu nekk ci dans un pays à 95% musulman. Il faut ñu xam ne ay jullit lañ. Il faut ñu xam ni daf ci am loo xamante ni il faut que ñu xam ni suñu borom rek moo yor fay. Barke Serigne Touba Mbacke, ki ngay may jàpp ci xanaa moo nit ki, Bamba. Saa boo ko joxee séentu ca mu tudd ko ci biir nit ñi. Saa bu ko tuddee ci biir nit ñi, la nga ca waroon a am ñàkk nga ko, ndax loolu nga ci séentu. Kon bu ñuy def nañu def te Yàlla tax. Rawat ne Iran Ndao mi nga xam ne bu dee benn jour sax dimbalee na ko nit ci loo xamante ni faratay diine loolu mu jàngee ko ci moom. C'est ça.
Melu ñu ni sama mag ji may mun a puy nga xam ne moom bu la joxee sax danaan la boo ko waxee ma bala.
Ak Bira Ndiaye, ak Bira Ndiaye.
Danaan la boo ko waxee ma bàyyi la. Kon nag yaakaar naa ni li am solo ba am solo mooy nañu xoolaat taxawaay yi, nañu fexe en tout cas gëstuwaat ngir xool naka la ñu mën a dimbale Oustaz Iran Ndao. Ah, tey jafe-jafe yooyu nga xamante ne mooy jafe-jafe yu wéradi, Yàlla na ko suñu borom teggi ci nu mu gën a gaawe. Donc ñu ngi ko koy ñaanal. En tout cas parenthèse la woon et puis information la bu ñu leen doon jotalee. En même temps dañuy ñëwaat ci mbir mi nga xamante ni bi dëgg-dëgg nag mooy mbir émission bi dëgg tey, muy desewu Daba Boye, révélation yi ci Ndella Madior def. Parce que Ndella Madior, ku ne xam ne ne médecin la. Quoi qu'on puisse dire, loo ko bañ bañ di nga ko nangul ne ko ne docteur la. Waaw, parce que yaakaar naa ne dafa jàng médecine ba am doctorat, nekk docteur, donte mi ngi liggéey maintenant ci beneen boor, parce que moom nag après liggéeyu ci. Mais mu ngi am ay structure de santé, ay FM santé, donc teg na lu nekk pour affaire santé ak yooyu noonu. Ba tey mu ubbi rajo, bon, mi ngi ci domaine communication xaj na ak politique, waaye dafa am ay diplôme ci wàllu docteur. Docteur la, bac plus 8 la am, Ndella Madior. Ah, dafa wax ne Daba Boye dañu ko rey. Mu nekk baat bu doy waar nag, baat boo xamante ne bii xaj na ñi ñu koy jàngatee dafay metti, dafay metti lool. Bu ne dañu ko rey, Daba Boye dañu rey. Parce que li tax mu ne dañ ko rey, mu ne Daba Boye dimanche la dem hôpital. Dimanche bi muy dem hôpital, sëñ Cissé dégg naa ko ci ay waxam yi mu doon wax see démb ci benn télé bu ñu ko invité woon. Mu ne Daba Boye mi ngi doon vocalanteeg moom, waxanteeg moom vocal ba dernier vocal bi mu koy yónnee mu koy tontu moom, moo tax dee gi bett ko torop.
Parce que bi mu amee malaise, ñu naan tension, dem hôpital. Ndella Madior nee na ni ñu ko reyee mooy ku ne xam ne dimanche fii ci Sénégal, docteur yi moom duñ dem hôpital dimanche. Ñañ fay bàyyi mooy personnel de santé bi nga xamante ne ay aide infirmière la ñu. Donc ñeneen ñi nga xamante ne bi boo ñëwee, li ñuy njëkk a def mooy piqûre la. Nee na Daba dañ ko piqûre alors que waruñ ko woon a piqûre. Parce que nee na perfusion que perfusion muy piqûre, bala nga koo def nit ki, am na loo war a saytu ci yaramam. Xaj na am na nu mu ko tënkee ci santé. Ba liñ ci mën a jàngat mooy nee na moom sax dina topp cas bi, dina poursuivre, dina porter plainte, parce que Daba Boye dañu ko sacrifier. Mbir la boo xamante ne bii nag, bu ñu nee ndogalu Yàlla, Yàlla mooy rey naam, ñun ñëpp mën nañu àndandoo ci Yàlla mooy rey. Parce que ñun ñëpp Yàlla la ñu gëm. Waaye bu fekkee dafa am ay mbir yoo xamante ni dafa xew ci suñu santé bi et puis di répété wu à chaque fois, war nañu def taxaw seetlu. Naam, Daba dem na ba pare, waaye xaj na mën nañoo alerter ngir li ko dal bañ a dal keneen. Parce que Ndella Madior dafa def ay révélation, te ku ne xam ne ni Ndella Madior ak Daba Boye dañoo jege. Man xam naa ci dara. Daba Boye moo nekkoon benn nit, seule personne boo amoon accès néeg Ndella Madior. Ñun fa lañ doon liggéey, ñun ñëpp kër Ndella Madior lañ doon liggéey. Moom c'était la seule personne bu amoon accès biir néeg Ndella Madior. Bu masaana ñëw, fa lay yéeg ci kaw, fa lay toog di ambiance al Ndella Madior, ñuy waxtaan di xaqataay mu koy waaw. Donc ñoom ñaar jege woon nañ. Ndella Madior daf ne Daba Boye musul am feebar, musul am feebar boo xamante ne bii war na ko mën a rey si vite. Ndella moo wax loolu, mu ne parce que su amoon ma xam ko, parce que jege woon naa ko, su amoon feebar bu koy rey ma xam ko. Te bu fekkee ne sa tension dafa yéeg wala sa sucre yéeg, ñu piqûre la ci saase, da ngay dee. Ndella Madior wax loolu. Mu ne alors nit ki bala nga koo piqûre wala bala nga koo perfuser, war nga xool loolu bu ñëwee ci structure de santé bi. Donc révélation yooyu mu def nag jur na ay polémique. Am na ñu ci tontu, ñu nekk ci réseaux sociaux yi, am na ñeneen ñu ci wax ñoo xamante ni xaj na ci kanam dinañ ci développer. Mais alors El Hadj, loolu yow la.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.